مثل اسمها بجاي نبات وجل مسكني
Na leen ko waajal. Ndax Sëriñ Tuubaa kat war naa jaral suñu bakkan de, ndax defal nañu lu ne. Na leen ko waajal.
وسليا
Émission bees tàq la ci Infos Rewmi, muy waajal màggal gi mu jëm 18 safar.
وكل من قدمني أو سارا فنجي.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu, di nuyu sunu mbokki internet yi. Sunu kàddu di bàyyikoo fii ci Info Réew Mi. Ñu toog nii jàkkaarloo ak sëñ Moustapha mu sëñ Modou Aminta Fall. Tey nag ñu toog fii ci kër sëñ Cheikh Jëmb Fall di ci waxtaan. Fall, ñu ngi lay siyaare bu baax.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax a baax a baax, leen delloo siyaar bu baax yéen it, di am mbégte ci dikk gi ngeen dikk ci kër sëñ Cheikh Jëmb Fall, di gëstu dara ci Cheikh Ibra. Ndax jàpp naa ni ku am fitu wala am xelu toog kër sëñ Cheikh Jëmb di wax ci Cheikh Ibra, li ngay wax war naa leer. Waaw, te it am na seen menn mbokk ma waxoon lu mel noonu ni ko avion bu la rombee di naaw, mën ngaa jaaxle ci lu tax muy naaw, waaye soo demee aéroport nag, xool xel wa mu daw doog a naaw, da nga xam ne war naa mën a naaw. Kon loolu moo tax boo gisee ak Baye Fall ñu koy tuddoo, wala ñi nga xam ne ku leen gis jàpp ne ñoom ñoo di Baye Fall, sukkandiku ci ñoom du doy. Da ngay dem fa mu basé wu, te base bi mooy fii. Ndax Cheikh bi bu dellusi woon ci sees bi lay toog.
Fall, loolu nga wax sax bokk na ci li gën a mébét waxtaan wi, ndax maanaam bëgg nañoo xam tey diggante Sëñ Tuubaa ak maam Cheikh Ibrahima Fall ak lan moo di Baye Fall, ndax ñi koy mbubboo bari nanu lool, te lanu nekkee la maam Cheikh nekk, ndax ku la xool nii nga toogee xam ne Baye Fall am na nu mu war a mel. Ñu bëggoon nga leeralal ñu ci bu baax.
Waaw, Baye Fall de moom buñ ko tuddee rek xel yëpp day dem ci Cheikh Ibra, te jàpp naa ne Cheikh Ibra am po yëkkati ko woon, waaye nag am na lu mu tegoon bëtam loo xam ni am ci ndigalal boromam. Loolu moo ko taxoon a jóge fa mu nekk ñëw fekk ci Serigne Touba. Ndax li fi dimension bi Cheikh Ibra tolloon bi muy ñëw ak li ko yëkkati woon ak fi mu fekk Serigne Touba, moo lay xamal ni ñaar ñooñu ñaar ñu suñu borom boole la. Ndax Serigne Touba dama koy faral nettali ci lu baree bari. Xaama sosin di atum 1300 ci gàddaay gi, tombeeg 1840, 1880 wala 81, ci la Maam Mor Anta Sali waajuram génn àdduna. Bi waajuram génnee àdduna, yemu ci, dafa continuer daara ja di jàngale alxuraan moom sëriñ bi, di jàngale ba sanatan wa siyaada, at ak genn wàll, at ak lu topp rek, at ak lu topp, mu daal di taxaw benn bis ci digg daara ji moom sëriñ bi, daal di def xutbaam bu siiw boobu nga xam ni jàngkat yi sax léeg-léeg damay dégg ñu koy waxee neneen. Te man li may yër ci téere sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana mooy Irwaawu Nadim, li ma ci gis rek laay wax, ak Minanul Baaxil Xadim. Am na yeneen téere sax, waaye yooyu moom bokk na ci téere yi ma gën a doy man ci niñ nettali histoire boobu. Ndax sëñ bi bi muy def loolu di jàngale ba am at ak genn wàll, dafa am benn xaal bu mu nekkoon, waaye dafa xëy benn bis taxaw ci digg daara ji daal ni: alaa man kaana saxibanaa li taxallumi fal yansur li nafsihi wali yëwi li jinsihi wala yadhab xaysu shaa. Yéen ñi nga xam ni alaa mooy yëg leen wala yëgal ni képp koo xam ne àndoon nga ak man ci jàng kese, na nga xoolaat sa bopp, dellu ci saw askan wala nga dem fu la neex. Bis ni ki tey, wa man araada maa aradna fali yasir bi sayrina. Képp ku bëgg li nu bëgg, na nga dox ci sunu doxin. Danaa gis, danaa dégg léeg-léeg sax ñuy wax ci loolu nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa bëggoon, waaye su fekkee ni nit dafa wax loolu wala Ku baax dafa wax loolu. Nit ñëw jébbalu ci moom. Ndax laaj dégguma kenn ku ne ko li nga bëgg lan la. Wa man araada ma araad naa la wax. Ku bëgg li nu bëgg. Dégguma nag ku ne ko li nga bëgg lan la. Ku bëgg li nu bëgg na nga dox ci sunu doxin. Da ko wax borom Irwa Unadim nee na su man fatala daaxilan da ko wax rek fatu. Fa aw xaxa kalaamuhu al ashaabu fil muqiimil muqxat. Wax ji dugguloo leen fattara boo ittiraban shadidan. Ñu yëngu rëngi-rëngi bu metti am fa. Ci demloo leen ak toogloo leen. Lépp ci nit ña dongo yi dañoo dem. Waaye lu néew moo fa des. Fekk booba Cheikh Ibra moom mi ngi woon njabi di bëgg a dee moom it. Ndax li ko doon bëgg a rey mooy sunu borom moo ne ko Ahmadu moo la moom. Demal nga seeti ko mu indi la ci man. Ki ne la demal ci diw mu indi la ci man nag, kooku moo la tegtal boppam.
Moo wane yoonam. Wér na.
Dalla ni Yàlla ala Muhammadi waxaada ni Muhammadi li samadi. Sunu borom Sëriñ Tuubaa nee na Yàlla moo ko tegtal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi wommat ko yóbbu ko ci sunu borom. Loolu moo dal Seex Ibra. Ndax mas nay xibaar ak njébbaloom bay wax ni Yàlla mi ko moom moo ko ni Bamba moo la moom. Kon raasi ko jox ko say pexe. Raasi ko jox ko say pexe. Tegtal ko yoon wa ab murit di aw. Baraw pexem marit. Marit mooy ku téppale ku jëmul fenn. Ba am ngërëm bari murit. Te dootu tex texi. Mu daal dem tey ba Dakar. Loolu ko fa yóbbu. Foofu fa la ko suñu Adama Gueye fekke. Mu ànd ak moom jëm ci Serigne Touba. Ba ko suñu Adama Gueye ba mu ko fekkee du caageen da ko faa fekk ngir yóbbu ko Serigne Touba. Waaye ba ko Cheikh Ibra gisee la ne ko yow yéen bu ngeen doon jigéen na ma ne sëy ngeen ba wanu lor. Ginnaaw nag nit ak nit moo mën a demee noonu. Góor ak jigéen ñoo mën a ànd ba dara toppe ko ca ngis ko xam ko sàkka ak leeru Yàlla. Ne ko nag damay jébbalu ci yow waaye laa ngeen yóbbu ma sa kilifa. Loolu ko yóbbu woon foofa. Ba mu dikkee tamit waxu fa waxi dof. Loolu nit ñi war nañ koy bàyyi xel bu baax a baax. Cheikh Ibra bi mu dikkee Serigne Touba, Serigne Bassirou Mbacké nee na dane ko Cheikh Ibra moo ne ko kaay ma nettali la li ma njëkk a fasanteeg sa baay, li ma waxanteeg moom ci ak njébbal ak jaayante ak kóllëre. Minal bayxati wal xaxdi, minal xaxdi wal bay'a. Li ma njëkk a jaayanteeg Serigne Touba, dama ne ko inni lam yuxrij ñi min bayti illa talabu cheikhin muwasil. Dara taxuma génne sama kër lu may xool kilifa gu ma àggale ci Yàlla. Te kilifa googu ajidu fi xaalihi nuura xaqin tan dafihu amaamahu sulmaatul xalq. Damay fekk ci biiram leeru dëgg goo xam ni damay fegal lëndëm lëndëmi mbindeef yi. Wa tan jëli bi ayatul xaq, kii maa ne Yàlla mu dëgg ma day feeñ ci moom. Te kooku yow Serigne Touba bu ni ma mukk du man. Ndax su ma ko doon seet bañ ñi ma fii laa fii lañ ko def, li ma bëgg dinaa ko am. Nga xam ne Cheikh Ibra Pastef bu rëy la amoon ak yitte ju kawe kawe. Ndax lim bëgg nii tur yi mu am ci àddina ñëpp di ko tudd. Fu ñu tuddee Serigne Touba teg ko ca. Moom nee na mënu ko woon a ñàkk. Ndax waaw bu dikkoon démb ci guddi li mu bëgg dina ko am. Ndax lawlam ajid ahadan mi man haasihi sifatuhu ila xabruhu la balaxani siddiqu neeti fi amali. Su ma ko doon seet bañ ma fii lañ ko def. Serigne Touba fii lañ ko denc. Li ma bëgg dinaa ko am. Moo ne Serigne Touba def fekk fi yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Bi gàtt bi yonente bi demee ak bi Serigne Touba di ñëw 1000 at la ak 300 wala ak 200 ak nangam. Te moo ne dem na ba naan yonente bi nee na ma. Kon loolu Pastef moo ko may. Kon Cheikh Ibra bu jàkkaarloog Serigne Touba lu amul ci moom rek mooma ci moom la. Lu ne mën na ko am ci moom. Waaye bi mu ko waxee lii nag ne ko lii moo ma tax a jóg, li ma waxoon ni ku bëgg li ma bëgg na nga dox ci sama doxin ci daara ja, dafa daal di feeñ. Ndax sëñ bi da ko joxor bi. Ne ko yaa Ibrahimu ana loolum aji min asaarihi sallallahu alayhi wa sallam illa mansura hasi nujum wa sama illati taxa xaqtu annaha kaana yansuru ilayha la wa sixtu bi anna niyati wa mahabati kafilataani fii bi xadaa il haaj. Da ko xamal ni ko yonente bi su ma fekkoon ci suuf dara Ci ay xeetam moom yonent bi. Lu muy asamaan si nga xam daana ko tiim ak biddiw yi nga xam daana ko xool rek, mu mën a waat li ma bëgg yonent bi danaa ko am.
Dëgg la.
Ci loolu lay dëgërlu ba am ci moom loolu.
Dëgg la.
Kon sëñ bi loolu la bëggoon. Ndax bi mu waxee ni ku bëgg li nu bëgg, waxul li mu bëgg lan la. Waaye bi Cheikh Ibra jibalu ci moom wax ko wax ju dëggu ji, xamal na ne ko man it lii laa bëgg.
Wallaahi. Wér na.
Loolu pas-pas bu rëy la.
Wér na.
Loolu nag du waxi dof, defe naa ne.
Déedéet, du waxi dof.
Du it du jëfi dof it. Kon képp kuy wax war ngay xam la ngay wax bu baax a baax.
Wallaahi.
Waaw, képp ku topp ci Cheikh Ibra ayu ci moom it, war ngay xool fi nga teg sa tànk bu baax a baax, te xam ne Pastef bu rëy rëy la amee woon.
Waaw Fall, ñun kay lu ñu gën a am ci lu gën a leer ci Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra rek, ak leeral ñu ci doxinu Baay Fall.
Waaw.
Luñ ci am rek jël.
Waaw.
Waaw, luñ ci am rek jël.
Loolu moom dana gën a yomb. Dana gën a leeral ko, dana gën a yomb, ndax fi ma tàmbalee ba agsi fii, su ma continuer dina leer ci sa bopp, defe naa.
Leer naa ci wallaahi.
Defe naa ne bi mu waxee loolu, boo gisee ci tàmbali bi nee naa la Bamba moo la moom raasi ko jox ko say pexe.
Waaw.
Kon amoon na ay pexe yu mu ko joxoon, yoo xam ni sunu borom la jógee tabaaraka wa taala. Ndax yu bari yoo xam ni moom la yoon murid doxe tey ci ay jëf yu ñuy gis, wala ci màggal ab sëriñ, wala ci di ko liggéeyal, yu ci baree baree bari Cheikh Ibra Fall moo ko njëkk a jëf ci kanamu Sëriñ Touba. Te jamono ba mu koy def, ñàkk gum ñàkkoon a am luñ mës a gis loolu, moo tax moom ab dof lañ ko daa woowee. Cheikh Ibra ab dof lañ ko daa woowee. Waaye nag loolu wax nañ ko yoon saa salaam, wax nañ ko Sëriñ Touba. Ndax bi ñu dem ci Maam Mor Anta Sali ba noppi, ba ñuy jóg def ba sëñ Tayba Ndumbe Mar Sill moomu doon ko jiite, jóg def xutbaam boobu. Bi mu defee xutbaam boobu, xutba bu siiw boobu, daal di wax Maam Mor Anta Sali mooy kan, daal di laaj Sëriñ Touba ni ana sëñ Bamba. Fekk sëñ bi ma nga ca catu mbooloo ma, mu jóg dox ba agsi catu, ba agsi ci foo xam ne bu waxee dinañ ko dégg, ñu ngi koy gis, mu taxaw, mu ne ko jàll si, mu ne ko fii baax na. Moom sëñ Tayba mu wax ko ne kon dañuy dem ànd ci Lat Joor, ñu samp la fa, nga ne fa sa baay nekkoon, nga jaale ko, ndax sa xaritu waajur la woon, da daa diisoog moom. Li ma jubloo wax rek mooy dof gi ñu ko waxoon ne ko dof nga, mooy xaaloo safihun li sarfi xan humoo basari. Xam nga loolu wax na ko, mooy wax nañ ni dof laa. Te yoonu saa samit li tax fiñ ko waxee mooy, fiñ ko waxee yoonu saa sam ne ko dof nga mooy wa in yakaadu lazina kafaru la yaslixuunaka bi absaarihim lamma sami'u shikra wa yaquluna innahu la majnunun. Innahu la majnunun mooy dof nga, wax nañ ko ne ko dof nga. Kon dof dafa mel ni kuy wut yàlla ku ne, wala waaye yàlla ju ne, la ngay indi mooy bees bu nit ñi duñ ko xam. Te nit ñi saa yoo waroog moom ñoom rek, même jëf nit sax boo ko defee léeg-léeg loo xam ne xam nañ ni li mën lu mën a nekk la, waaye lu jafe la, soo ko waxee ñu la yow xanaa da ngaa dof. Dof googu ñu ko jiñoon nag ci jamono yooyee mooy teg sëñ bi ci kaw, toog ci suuf, di liggéey di ko jox, di liggéey di ko jox. Loolu ku koy def jamono yii ci Cheikh Ibra Fall nga ko royee. Ba mu ko tegee ci kaw nag, ni kenn toog moom ci kaw, kenn du ko jiite wala kenn du ne ci kanamam, mosu ñoo gis loolu. Moo tax yaay dof rek lañ ko mën a wax.
Wallaahi wallaahi.
Waaye xoola tey jii jamono ji ñu toll nii ci 2018, boo demoon ko Sëriñ Tuubaa tey ñu teg fa ab sees di xaar sëñ bi génn, ki ñëw toog ci kaw lu ñu ko wooyee moom?
Xalifa gi.
Déedéet, ki ñëw toog ci kaw te du sëñ bi, lu ñu lay wooyee? Dof.
Dof lañ lay wax. Waaw wallaahi. Dof lañ lay wax.
Kon loolu ñu ko doon wax naan ko yaay dof bi, tey ku ko deful yaay dof bi. Ndax dañ doon bañ sëñ bi toog ci kaw, kenn toog ci kenn toogandoog moom. Tey jii ku ko def yaay dof. Donte da ngaa bokk ak sëñ bi ndey ak baay, ñu xam ne sëñ bee la mag, boo toogandoog moom murid yi wedd nañ la, buñ la ko waxee ak buñ la ko waxul. Loolu mooy liggéeyu Cheikh Ibra.
Wér na. Leer na naa.
Te sëñ Basiiru nee na am na ku ko nettali ci dongo yi ne ko Am na ko nett ci dongo yi ne ko dafa am benn bis sëñ bi tukki ay tukki yu ndaw ndawaan ci li wër Mbàkke Kajoor. Ñu dem ba àgg ci waxtu julli jot, sëñ bi di jàpp. Waaye dafa gis ne bi muy jàpp, taalibe bi sëñ bi àndaloon ko mooy Cheikh Ibra, ndax sëñ Basiiroo ko nettali, dafa ñëw di dëkkandu ndox mi wadd mu sëñ bi jàppee, di ko naan ak di ko raayoo. Li ko gën a jaaxal nag, sëñ bi neen li ko gën a jaaxal loolu mosu ko gis ci téere, mosu koo dégg. Keroog lu mas a gis loolu. Waaye boobu da ci ab tàmbali rek. Waaye yu baree baree bare ci Cheikh Ibra Fall la njëkk a tàmbalee. Ci Cheikh Ibra Fall la sëñ Tuubaa njëkk a gisee yónni nit mu ni wëqit wan la ginnaaw di daw. Ndax bi Cheikh Ibra doog a ñëw fekk Sëriñ Tuubaa ci daara ji, booba dañ daa ay ayloo di fa fanaane. Fanaan ak sëñ bi di ko xambal ab taalam. Am na lal bu ndaw bu ñu fa defoon boo xam ni ndësën loo xam ne ca ngay tëdd. Bu taal bi mate xam bu mu yee mu fëgg la ne la jógal. Keroog ba Cheikh Ibra ayee fekk muy doog a ñëw, la mu njëkk a def mooy say wam taxani moo leen njëkk jaaxal. Daal di taxani say wa ñëw, bu xamee taal bi ba taal bi yànji, mu génn dem ci kanam ci biti boof fa jàkkaarloog moom. Bu jëfandiku jotee muy añ wala reer, su ko woowee mu ne ko xaj bokk ak borom. Loolu it keroog la ko mas a dégg. Xaj bokk ak borom. Te loolu firnde ja sëñ Fallou Mbacke nettali na ko. Ndax mas naa xëy suba teel di seeti Serigne Touba, fekk sëñ bi daa waxoon Cheikh Ibra ne ko nañ fa daje. Daa waxoon Cheikh Ibra ne ko nañ fa ñëw. Yàlla dogal ñu daje fa. Ba Yàlla dogalee ñu daje fa, sëñ bi tegal leen ab këll ñu war caa jëfandiku. Nee na sëñ Fallou bi mu raxasoo juñ Cheikh Ibra Fall raxasu mi, Cheikh Ibra dafa wane gi dafa wëlbati ko wan ko ginnaaw ne ko xaj bokk ak borom. Sëñ Fallou la ko wax. Te bi muy wax loolu boobu sëñ Fallou feeñagul, bi mu koy wax sëñ Tuubaa boobu sëñ Fallou feeñagul. Ginnaaw mu dem ba loolu am, bi mu ko sëñ Fallou joxee mu ne ko xaj bokk ak borom. Sëñ Fallou bi mu xéwalee ba noppi jox Cheikh Ibra mu xéewlu, mu ne ko nag suñu waa ji loo ci xam sëñ bi. Cheikh Ibra ni ko moom de bu amee leneen soppiku ci moom de mooy bijaaw bi.